Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Maa ngi fay gannaaw bu ma sant Yàlla, julli seen def sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu waa ahlu làmb yëpp, di nuyu seen siib, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg yéen xam, Yàlla na Yàlla defal leen ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal dëkkandoo yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal suñu samay soxna ak samay njaboot, xale yi ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla wote yi ñu jublu, Yàlla def si jàmm ba mu jàll si jàmm, ñu paase ko si jàmm. Di profiter aussi di jaale sunu soxna sele gaañu barka Demba Ndiaye, yaayu Waly Seck. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla xaar ko àjjana, yal na Yàlla defal ko jàmm barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne nattu Yàlla rek, Yàlla moom lu ñëw bu ñëwee mbiram rek kenn mënu si dara, lu ñëw lu jot rek mu indi ko. Yal na ko Yàlla yërëm ak mboolem ñu fekk foofu ak ñu ko fekk barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais père, naka làmb ji? Noo gisee làmb ji fi ñu toll nii, ni muy doxee? Mi ngi avancé wala am na lu des?
Ah, làmb ji kay, wax dëgg Yàlla, temps yi moom mi ngi avancé moom. Làmb ji moom temps yi neex na parce que ni si waa jàmbaar duggee ak ni ñu farloo ak ni si ñoom Baye Ndiaye lu mu si duggee ak nu mu si farloo ak yeneen promoteurs yu ndaw, ñoom Assane Ndiaye, wax dëgg Yàlla ñooy góorgóorlu. Même Ndiambour production, gars yëpp daal maa ngi leen suivre, tabaarkalla, ñoom ñëpp daal ñooy góorgóorlu. Fallou Ndiaye, Kanji, surtout Kanji moom sama xarit la moom. Sama xarit la, sama doom la, sama lépp la. Daf may dimbali jamono ju ne. Côté bu ne mi may woo di ma demee ko, di ma dimbali, di ma jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm rek, ndax xam naa ne moom làmb ji fi mu toll nii moom bëri moom ku yóbbul entraîné, ku yóbbul entraîné ko sàgge na moom, ku entraîné wul moom yaakaar sëriñ kese moom boo sagane doo dem.
Mi ngi noonu. Mais tey, comme ñi nga xamul Père Ali, tey yaay ménagère Lac de Guiers numéro 2, ay combat am dibi ba fi mu toll tey yaa koy signé, yaa koy waxaale. Mais da ngeen génnoon ci benn combat bu doxoon seen diggante ak Siteu, combat bi jàlloon. Combat boobu après loolu na ci jàng?
Waaw, combat boobu, xam nga combat boobu, combat Lac de Guiers, xam nga duñu ne grand contre petit, parce que grand contre petit dafa yàgg si làmb ji. Maa ngi jàpp sama combat ak Mbaye Guèye, grand, Yàlla na Yàlla yërëm ko, grand contre petit moo yemoon, moo boobu grand contre petit la woon si yooyu jamono. Ma jàpp si sunu fin de carrière boobu, man maay petit bi. Waaw, boobu maa ngi soog a dugg si làmb ji. Waaw, ñu ne leen il faut nga bëri xale yi. Ñu tegal ma, ñu teg ko, tegal ko Manga, tegal ma ni ko Manga moom it daal wala Balla Gaye, il faut nga bëri see kenn. Mu daal ma taamu, Yàlla dañu bëri ba Yàlla sutural nu si. Gannaaw gi man su ma demee ba si sunu fin de carrière, ñoom sàlloo ñëw, man mu laa mujjee bëri sa mu daan laa bàyyi làmb. Mais grand contre petit woon moom itam. Moo tax grand contre petit moom dafa yàgg si làmb ji moom. Lii nag moom, wax dëgg Yàlla moom, du ñu def lu may kontaan, ndax ni xale yi di mayante saas, ndax nag il faut nga may xale yi sens. Ku xale bu am fayda ak fulla daan mag jàlla, bu la mag daanee nga dem toog xaarewaat. Loolu rek moo fi nekk di. Yàlla sa bu ñu nee Lac de Guiers nag, Lac de Guiers sa bu ne ma léegi Siteu lu diggante ma Siteu lu ñu ko wax léegi lan nga si xam, ma ne ko ah donc man peut-être que yow daal yaa xool mbër mu ndaw mooy bëreel. Comme bëri woon na nga boo ñaan daan ko léegi juma ngay may waa sens. Mu ni Siteu xale bu yaru la, xale bu nangam la, wax ay melokaan Siteu yu rafet daal, wax dëgg Yàlla si moom. Ma ne ko nag jël ko, jël ko bëreeg moom rek. Ah, Yàlla mu bëreeg moom am si victoire encore. Léegi sax bu ñu ñëwee si gannaaw gi di wax affaire Reug Reug, comme Reug Reug daan na kii, daan na Bombardier, ñu ne léegi diggante mooy Reug Reug. Mu ne ko daal xale daal lu ñu daal xale ak pot yow daal ñaan Yàlla xale nga comme ñoom, ñaan Yàlla xale yi bañ laa daan rek, waaw.
Mais avant may ñëw ci diggante mag Reug Reug, combat mag Siteu ni mu jeexee, lu la bett la wala?
Non, xam nga du bettoon, parce que lu ma bett mooy xam nga man su ma ko arbitre bi suuflee, wax naa ko si deuxième round bi, su ma arbitre bi suuflee ma xool, ma ne kii dafa ñëw ni pour du ma daanu. Xam nga mbër mu ñëw du ma daanu, mën na fexe ba daan ko, day défendre. Ndax lu ñu naan mais nag xam nga Sénégal lu ko yàq mooy du ñuy tagg deuxième bàyyi première, parce que bu ñu ne bu yow Lac de Guiers moo attaqué Siteu, Siteu de arrière ba génn saako yi. Lac de Guiers moo dóor Siteu ba gaañ ko, mu dem ardo ñaari yoon.
Waaye ñu ne Siteu daal moo bëree, kon Lac de Guiers bëriwul. Kon xamul, kon deuxième daal mooy champion, mais premier kenn xamul. Man daal man ma comprendre daal Sénégal daal moom daal day na waar daal.
Jóge na ci combat am ak Siteu, ñu gis ni mu jeexee, par point la jeexee. Léegi tey ñu ngi koy waxaat beneen xale, moom day continuer ci xale yi wala fu ñu toll nii si waa bi la?
Moom daal moom day bëree ko tax a jóg. Xale bu ko ñemee, l'essentiel boo ñëwee da nga am fitu jàkkaarloog moom. Te am naa yaakaar ne Reug Reug moom bu ko jëlee moom dana affronté ak moom. Am naa yaakaar nag Reug Reug moom xale bu jàmbaar la, ti aussi am na fulla si li muy def.
Combat boobu ay promoteurs yi ngi lay contacter pour combat boobu taxaw wala moo Reug Reug?
Waaw, benn promoteur moo si contacté woon, waxoon ma si, mais d'accord si wàllu prix bi. Waaw, parce que aussi xale buy bëreeg mag, mais mag moom mooy bénéfice moo ko mooy da ngay fay la koy jaral mu bëri, parce que yow boo daanee Reug Reug du la yéegee fenn, du la wàcc fenn. Kon nag da nga koy fay lu jar. Yow mënoo fexe ba fay li ko jar ba noppi bëgg ni combat bi taxaw, loolu mënut nekk moom. Boo fay daal lu ko jar mu dem bëree la ak xale yi.
Mais tamit est-ce que tamit nekkul da ngeen def laaj lu xaw a seer ci combat boobu? Parce que Lac de Guiers bu ñu dee xool saa bu ñu nee combat am ak Reug Reug day mel du ci sawar.
Non, Lac de Guiers sawar na si de, sawar na si combat ma nga Reug Reug moom, combat yëpp la sawar fi mu nekk nii. L'essentiel que moom moo di moom, l'essentiel que moom moo di moom Reug Reug, dama ne la champion la comme booy yi fi ne, parce que benn booy banu ko fi. La des moom moo di bu fekkente ni dafa bëreeg moom, mi nga fayee li mu laaj lu mu laaj kiiwul, lu mu laaj barewul, lu mu laaj barewul. Xëy na au départ bu doon noonu bu njëkk bi rek mu naan leen ay 150 000, ay nangam nangam, boobu ay so doon kii rek doon ko mën waaye teggi na loxoom ba bëgg a dee, mais waa ngi na lu bare, mais pare na bu bëreeg moom. Bu ñu ko fayoon tey lu ko jar tey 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 du moo sax tàggu. Waaw, dama ko si du moo sax tàggu, maa la wax loolu.
Mais tamit xale bi nee na ci ay kàddu mu ne diggante mag Lac de Guiers bu taxawee force jël lay am, ndax comme ni muy gis ak combat bi ni muy jeexee ay machine ay point point du ko ci fekk, jël lay am.
Mais xanaa yow xanaa xoolul combat Lac de Guiers yi. Lac de Guiers combat yu bëri yëpp ñu daan yi mu daan ñëw moo leen song. Ñaata mbër la fi daan? Ah, xanaa moom dafa fàtte bëri ma ko Yékini, ñoom bëri moom tubaab, ñoom tam ñoom Papa Sow, ñoom ñoom moo leen songi. Ah, mais ban xam nga li ma la wax boo si nekk, xam nga Yékini si mu demee ba kenn mën ko daan sikk bu ne wutal nañu ko. Loolu moo dal Lac de Guiers, wax naa ko dinaa comme gars yi mënuñu la daan sikk bu ne daan ko wutal pour laajee ko. Waaw, mais Reug Reug yaakaar naa bu ñëwee moom combat bu jële bu leer dana leer nañ incha Allah. Waaw, bëri bu leer lay doon.
Mais tey combat boobu est-ce que tamit jël ko xawut a nekk tuuti risque seen biir carrière?
Non, amul risque, risque amu si. Ah, ku bëri yow moom da bëri na ba daan na Bombardier, ku daan Bombardier amatoo ku lay bañati. Ah, amul benn problème. L'essentiel dama daal moo daal bi ñu fayoon tey tey lu ko jar bu ëllëgee mën la nga dégg ñu ne combat bi taxaw na. Waaw, mais nag soo bëree ne mais koy bëri loo xale kuy bëri loo yaaw Yàlla moom, kooku moom wax dëgg Yàlla moom duñ sax tontu moom incha Allah.
Dafa mel da ngeen xam ne combat bi dina taxaw moo tax ngeen génn Sénégal pour dem yokki waat doole wala?
Waaw, mais boo pare wala avant kii, avant ñu ko wax sax boobu ba demoon ne ba préparé ji. Waxoo dëgg avant kii bëree ma Siteu la préparé woon, jëloon wutoon visa bi, man laaj licence bi fi ma jox ko, mu damay voyage. Gannaaw gi affaire bi xaw a jàpp, mu ne damay bàyyi ba combat bi jeex. Combat bi jeexee nag mu ne ma: "Père, damay voyage." Si laa si gannaaw la xëy daal di ma woo, dama koy woo sax di ko kay mu ne ma: "Non père, maa ngi si yoon yi dem sax." Loolu la ma wax, maa ngi si yoon yi dem. Ah, ne ko ah, mu ne ma waaw, maa ngi si yoon yi dem. Ma ne ko très bien. Ah non, avant si combat ma Siteu laa wax, si la waroon dem. Waaw, si la amoon visa, man maa ko jox licence bi mu dem ñaan visa ba ñu mekk visa mu war dem. Léegi nag mu ne woon ne affaire yi jàpp, man ko xaar ba combat yi passé, parce que ponkal yi sa kanam moom ñoo yor tukki, mais ñu fi neen di jaruñu tukki. Waaw, mu ne incha Allahu taala. Te moom xale la boo xam ne wax dëgg Yàlla moom dégg na mu te la ma ko wax dañ si góorgóorlu loolu, wax dëgg Yàlla waaw.
Mais tey dem na voyage, mais bàyyi na fi coow. Tey ñenn ñi ngi am ay détails yu ñuy wax ci ay problème visa ak yooyu, loolu noo ko déggee?
Koo daal noo si bokk yëpp, ko daal noo si bokk yëpp nin ay visa ak yëpp sa ba nga ko waxee mu ne ma daal: "Père, bul sax tontu, bul sax tontu, bu si sax wax, ndax man seede laa si woon rek. Kii doon wut visa la ñëw ma seede." Ma ne ko man mit daloon na ma sama activité mas na ma dal am ko ma ñëw seede ko ñëw bàyyi sax waaye si boobu moo ñëw ki doon topp te visa moo ñëw sama kër ñu ko amee ko Mu ne ma duñ sama waay duñu ma convoqué gendarme ne caati, il faut nga dimbali ma nangam nangam, ñu may ma dans 15 jours ma fay waaji wala nangam nangam. Ma ñëw jël engagement boo xamante woon nag moom loolu sax daan dem seen kër, mu daan ñëw sama kër. Su ma demee di ko défendre, sama xol bu yaatu, sama xol la mooy moo xol la rek, xol xam nga xol bu yaatu moo lay dugal si lu ne. Sa boo ma ñëwee kii moo waa wax ko ñëw ñaanal ko kii commandant bi, ñaan ko intervention, mun ma ndax yaa koy garanti. Man tam ma daal ni ko waaw, mu ne est-ce que la nga def wóor na? Ma ne ko non, wóor na, xam naa yaayam, xam naa yaayu waa ji, xam naa seen kër, xam naa ay rakkam. Ma dem garanti ko ngir am sama identité, ma jox ko mu garanti ko dara ba ñëw. Ma ñaan ko un mois ele bu 15 mois, un mois mu dem. Waaye sama kii commandant bi daal ma taw dama sa waa dem nuyu këram, waaye dem na, waaye se na. Man laa ñu ne ma dafa dem Amérique nangam ak nangam. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma ne ko léegi nag, mu ne ma daal léegi comme yow da nga siiw, da nga seet noo ko réglé. Moom mu jox la ci bindale benn kayit boo xam ne bii heure boo déggee tàngam Sénégal rek nga déclaré ko foo gendarmerie boo ko yóbbu ñu jàpp ko. Ma ne amul problème, man jaru ko, ma daal di jaay sama benn terrain fay waaja. Léegi nag mu bindal ma kayit, ma ne kayit bi daal billaay su ma seen waay yi sax du ma ne ko woo deel ñu julee la, mu koy bàyyi noonu rek. Ba sànq ba léegi ba fi mu nekk nii, surtout waa gi déggatuma ko, laaj naa seen waa kër ba tàyyi, ñu ne moom daal ba nga amee toog. Nee naa kii na fay naa lépp, na ma téléphoné. Rakam laa jot ni ko na ma téléphoné. Mu ne ma jox ma seen numéro téléphone, ma jox, ma yóbbu, ma jox sama numéro téléphone, waaye ba léegi woo ma téléphone. Waaye man doo ma ko problème. Loolu dafa nattu bu ma Yàlla tegoon la rek ak xol bu rafet moo si dugaloon. Yàlla ma fayal boppam. Waaw, loolu laa ko wax, ma ne ko loolu xam nga xol bu rafetee da ngay dugg si loo xam ne lii coono la indi ëllëg boo léegi ak coow. Waaye Yàlla moom borom sutura la, ku Yàlla suturaal incha Allah sutura ngay dee. L'essentiel dañaa bàyyi coow ki wax ku ne woo na ma di ma la ma laaj, ma ne ko man daal saa maa ngi yéen si yam ñoo si yamandoo képp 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 képp. Man sa ba ma wooyee laat wax dafa ne ma billaahi père, ma ne ko ah, mu ne ma li ñuy wax dara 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 amu si. Ah, comme moom moo loxo loolu si loolu laa doon jàpp. Waaw, mais kon koy jeex na.
Am na solo. Léegi tey seen combat ak Franc wala boog seen combat ak Reug Reug ak seen revanche ak Boy Niang, bu dàq boo leen gën a bëgg yéen?
Bu si am baax na, bu si ñëw baax na. Comme du ñu daanoo Boy Niang, ñu naan daaw nam daanuwul, amoon werante. Bu ñëwee ñu tegaat ko si di daan ko jël bu gën a raw bu koy Modou Lo daan bu soobee Yàlla. Xam naa ne bu ñëwee dana jéngu, bu jéngoo ni mu jéngoo si Modou Lo moom, bu ñëwee dana am jël bu gën a garaaw, waaw, bu gën leer, waaw.
Mais promoteur woowu leen pour seen diggante ak Boy Niang wala?
Non, kenn woowu ko rek pour diggante ak Boy Niang, wax dëgg Yàlla kenn woowu ko ni dara moom. Rek daal la ñuy wax ko fi bu nekk nii, ñu ngi xaar waaye jaabante wax na ba tey, waaye daal d'accord nu ko daal. Ñoo ngi toog daal xaar, nee na daal boo xaaree ba ñëpp bëre, ba ñu bëree ba ba ñu bëree ba pare daa bëre incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew yéen la fi.